Ak liggéeyal islam.
Bismillah. Sëñ Xaadim, maa ngi siyaare ba alhamdulilah. Ah waaw, moom day Sénégal moom mu ngi noonu rek, moom lépp rek dëgg te doole war sa kaw la. Xam-xam moom te nag li ci tiis te naqari ci mooy li Sëñ Tuubaa bindal boppam, nga xam ne mbindum boppam ñëpp xam nañu moo ko bind, muy téere xam-xam yii. Dañuy wax ne moom bokk na ci kiimaani yonent bi la bokk, kiimaan yi Yàlla joxe yonent moom ci la bokk. Ci la waxee ne bokk na ci pexe yi seytaane am mooy wan loo murid yi, maanaam wan loo murid yi gannaaw xam-xam, mooy fexe ba ñu wan xam-xam gannaaw, bañ koo jàng, bañ caa tege. Te nag ñàkk jàng xam-xam li mu bon bon ak li mu yiis yiis yiis, ñàkk tege ci xam-xam ak gën a yiis. Waaw, man nag ñàkk ma ful, ñàkk ful gu toll ni Sëñ Tuubaa bind, ma gis li mu bind di topp leneen lu bokk ak la mu bind moom, kooku moom abadan. Waaw, man li Sëñ Tuubaa bind rek, te Sëñ Tuubaa xamoon na jamono fi ñu jëmaa, ndax moo tax mu ne in lam tulaafi muslihan, parce que muslih moo gën a jafe saalix. Saalix lu yomb la, nit ku baax ñu koy mën nga fexe ba baax, waaye nga nekk muslih nag di defar, loolu mooy problème bi. Waaw, moo tax Yàlla buy tudd dëkk yu bari yu alal danaa leen alal guñ ab dëkk fekk am na fa ñuy defar. Waaw, wa ahluha muslihoon, dëkk bu mu alal rek loolu dafa amul muslih, dafa amul. Waaw, dëkk bu mu mbugal rek dañoo nekkoon muslih. Waaw, daa fekk ñuy tooñ, ñàkk defar, ñàkk, waaye bu fekkee am na muslih koy defaree ak ku yéene nit ñi tey defar ak yéene ci xam-xam lay tege, waaye du tee sa bànneex bakkan wala sa mbubbum bopp wala sa darajee bopp. Waaw, moo tax suñu xamoon nañ jamono dana àgg fii ñu dem ba kenn kuy defar ci xam-xam lu am, lii duñ topp xam-xam, mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasa xiyaaru salafi. Suba su demee toll foofu nag nit ñi waruñu am fulla dellu ca lañ bind. Waaw, man na Sëñ Tuubaa Mbàkke nii moom laa yaakaar. Waaw, moom laa bëgg tamit, te bëgg ma ko bëgg aju ma ko ci dara nag, bëgg ma ko ngir gisee moom, dama ko bëgg rek ci jëmm, Yàllaa ko def. Yàlla moo ma xéewale taw feexal ma bëgg Sëñ Tuubaa naturellement, bëgg jëmmam ji, bëgg lépp yaa ngi ci moom. Waaw, du la neen, moo ma gënal lépp tamit, lépp moo ma ko gënal, lépp lépp ci àdduna, man dama ko peese dara. Ba tax na lu mu bind danaa ko topp ngir ne moom moo ko bind rek, ma topp li mu bind rek. Kenn nag mënu ma cee jële moom li mu bind, mooy topp xam-xam, nekk ci mbiru imam Malik di ko dund, di jàng alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp xam-xam. Waaw, du ma topp leneen moom. Te moo ma jàngale ma képp ku la woo ci lu dul Yàlla woote yonente bi bañal, loolu du ma ko gis ba noppi di topp leneen moom. Man xam-xam lay topp, ndax sëñ bi moom ma digal naa nekk ci mbirum Malik, topp ki ndax ngir yi bari nañ, bu ma ci neexoon nekk ci beneen, waaye nag Sëñ Tuubaa fu ma joxoon foofu lay jëm, waaye dara obligé wu ci nekk ci mbirum Malik. Su ma neexoon nekk ci mbirum imam Abu Hanifa, mbirum Hanbal, mbirum nag, waaye Sëñ Tuubaa mi ma tànnloo ne ma saxal ci mbirum Malik, moo tax ma nekk ci mbirum Malik, waaye nekkuma ci ngir ma nit ñi dañoo ci ay ngir rek, déedéet. Digal jëmm digal ne ma na nga topp xam-xam, lépp looy def moom wax jëm wax ne diinu kitaab Mustafa laa xayru wayantahi ilaa siwaaya dayru, ma topp alquran ndax mooy digal Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nag, Sëñ Tuubaa bi moo tax, ndax lu ci am rek mooma war ñoonu ba ma bëgg Yàlla di ko jaamu, yor ci ay tiiram laay jàng, ba ma xàmmee ba léegi ci li muy digle ak ci li mu bind rek laa yem, lu ma xam rek ci moom moo ma teete. Kon lépp lu ma def moom laa koy sant. Am furu ju toll nag topp xam-xam bi ma digal naa topp xam-xam. Waaw, waaw. Sunnatuhul xarraaw mooy topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim jàngale ci àdduna, li ñu war a dund ci diine ak li ñu war a dund ci saahir. Loolu moom du ma ko teg ci ay daanu, du ma ko teg ci ay falaa falaa, du ma ko teg naan nee na ñoom nangam. Man dama ba jàng jote damaa dem jàngi ci biir keppaaru Sëriñ Saliou Mbacke, dale fa baa siir ñun ba jàng fa alquran, bind fa kaamil, ñëw jébbal ko ko, dellu di jàng xam-xam. Te lu jiitu may bind ko ma doon topp xam-xam, te lépp ma def ko ci daaraam yi mu sos, génn ma ko ba ma jógee ko daaraam yi ba léegi Génn ma Tuubaa ngir wuti xam-xam, génn ma ngir wuti leneen, damaa nekk ci li ma nekk rek. Loolu nag mbindeef tuut na ci dindi loo ma ko wala defaloo ma leneen lu ma bëgg wala wax ma lu ma bëgg wax. Man ama jotu kenn, te man maa walanteer woon wax suñu saa yi ne ko man sama damaa bëgg li feeg maa ngi dund di def luy jëriñ nit ñi ci wàllu xam-xam, di indi ay solution ci mbir yi. Waaw, loolu mu ko lërante moom la, ne ko man loolu rek laa soxla, soxlawu ma leneen. Waaw, ndax sama juru tedd wa daf ma ñaaxoon ci ne bul dem suñu seetlu mukk di ko wax lu jëm ci àdduna, te boo dama ko tàggoo rek jëm mu ne boo demee bu ko wax lu jëm ci àdduna. Waaw, la ma seq ak moom sama digganteeg moom la ak Yàlla. La ma bëgg ci àdduna lépp tamit ci doxal ko mu jëm ci diine lislaam bi, damaa dem dama ko ko wax, yëm rek ci bëgg ko ak tege ci dama ko ko wax. Moo tax li fekk maa ngi noyyi li xam-xam jàngale danaa ko wax bind ko tege ci, sopp ma leneen moom. Boo teree nag danaa maslaak doomu aadama yëpp ci kaw suuf, maslaak képp kuy ab jullit, ndax loolu mooy li ma lislaam sant, lislaam wax sant. Waaye du ma parparloo, du ma xeexle ay groupe ay nit, du ma nekk ci ay groupe wala nekk ci ay groupe yu jàmbur di wax yoo xam ne di parparloo, di xas kee, di génn kee, di dugal kee, diw jullit la, diw du jullit, diw murid la, diw du murid, diw nangam, dafa yooyu moom nekkuma ci moom. Du ma tontu audio jàmbur, du ma tontu vidéo jàmbur, saa yu nekku ci. Xam-xam daal saa bu jotee ma jàngale ne lii xam-xam la. Weer wii nag daa bokk ci yi ma Yàlla sédde, bëgg loo ma ko njëkk may dal jàng, ndax Yàlla mooy bind jaam bi, yoon bi mu ko bëgg a teg moo ko koy adapté. Ihmalu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Dama xam ne rek bëgg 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 xam xel mu fële. Man damay xam ne ay biddiw boo maa ngi ci suñu kër mënuguma wàññi juróom, waaye gis bi ma gis biddiw mu leer mu jaaxal ma ba ma di ko laaj di ko topp. Boobu ba tey jii ba may mate demee daal dem daara, ba may mate jàng di ko topp bay am sama xelum bopp xam ne lii nag nii la demee, ma tàmbali nag di ko gëstu ak di ko jàng. Boobaa léegi mën na fanweeri at te mosuma cee neenal dara, topp ko rek. Téere bu ci wax ma wuti, ku ma déglu nga ci wax ma déglu, topp ko nag di ko pratiquer, topp géographie suuf si di ko topp, xam-xam tout ba fi ñu toog tey. Waaw, moo tax du ma ci wax lu mu xamul. Te nag weer wii li tax mata maam nit war a def lu mu man ngir bañ cee jëm, boo ci xasee juum erreur boo xam ne moo tax sama sang ba daana ko wax Cheikh Salih, weer yi saa boo ci juumee mën ko wax, te fii dañuy juum ba nag dañ ko nangoo réparé. Loolu erreur bi mu indi ci kanam la, moo lay war léeg nga dem ba am ñeenti weer yoo xam ne yëpp fanweer lay doon tegaloo, te loolu mënta nekk, c'est impossible, mustahil la boo ko réparé wu. Nit ñi xamul ne at mi dafa am ab lim lu mu doon ci ay bis, mënta manqué, mënta ëpp, mënta manqué, mënta ëpp. Waaw, boo ci juumee nag réparé wu ko di ko topp noonu, daf lay dugal ci nga am ay weeri 30 yu bari yoo xam ne yëpp 30 lay doon, te doo ci mën dara nag, ndax weer moom kenn moomu, kenn moomu ko, doxul ci ndigalu kenn. Dafay Saalihu waxoon genn kilifa rek ne ko malaaka yii duñ ay taalib. Waaw, waaw, laa ya'suuna maa amara wa yaf'aluuna maa yu'maruuna bi. Te loolu histoire boo xam ñëpp xam nañu malaaka yi duñu taalib, kenn mën leen digal, Yàlla rek moo leen di digal ñuy def, moo leen tere ñuy baax. Weer yi ci noonu la bokk, ci mission boobu la nekk, kenn mënu koo jaarloo fu mu war a jaar wala feeñ war koo feeñ te wut ko feeñul mel noonu. Waaw, doxul ci bànneexu kenn, doxul ci kuréelu kenn, doxul ci moomeelu kenn, nit ñëpp ko bokk, rawat na jullit ñi. Muy jàll organise ko teg ko ci nisaam daqiq boo xam ne du ëpp, du yées, du am fot, du am njuumte. Waaw, mënta am njuumte. Waaw, xal tara ba alquran di laajte sax xal tara min futurin suma yarji'u basara karatayni, te loolu moo ko wax ba mu bind ba mu koy wax ci bind nekk ñu bind asamaan ak suuf yi. Waaw, maa tara fi xalqi rahmaani min tafawuti, loolu du am effet, lu ci nekk rek ci nit ñi la. Moo tax weer boo ci juumee te jéemoo te taxawoo nangu dëgg, nangu xam-xam, jumte yoon lay toppi dem rek. Te Li gën a garaaw mooy ñun fii ba tey, comme ni tubaab yi def, nga xam ne xam nañ maanaam taxyiir munaax bi am, changement climatique boobu, ñun jéemuñ ko lijjanti te day topp suñ réew yi. Da nga dem ba gën a yow fii, boo fi seen weer yi doo ko gis ndax ay niir, te xanaa mënoo defee yëpp 30 xanaa. Kon ana at mi? Kon fokk ñu tege ci xam-xam, te loolu dama ñëw ci kanam. Xamee naam sax ci yenn weer yi léeg-léeg dañu dem ba ni jaww ji di soppi ko, dana tax ba gis ci jant sax dana jafe, rawat na gis ci weer. Te loolu dana ñëw ci suñu réew yi, ndax noonu la njëkk woon. Loolu ñu jàng xam nañ ne fii Afrique ni mu bindoo woon ci ay jamono, lépp di ndox, gën a naat Europe, gën koo yëngu, gën koo jaayu, waaye soppiku jaww ji tax mu dem ba mel ni mel ni, loolu da ciy dellusiwaat balaa àdduna tukki, comme ni ko salaay sama junj ci réewi arab yi. Bu ñu gëstoo gis nañ ne nam meloon, salaay sama wax na àdduna bi saa du taxu mukk ñu wut ne golfe bi dafa dellu ci nam meloon, ci ay dex, ci ay géej, ci ay garab, ci naat, ci sëq, ci asamaan su yéeme. Afrique ji dara jiitu ko ci loolu, fii ñu nekk rawat na Sénégal. Yooyu dana ñëw. Suñ tekkee te jëfandikoo xam-xam nag, dañuy dem ba mujj jamono ñu bëgg ko jëfandikoo. Subaa kon dañuy dellu ci tubaab bi, tubaab yi lépp loo leen jox, surtout lu aju ci lislaam, ñu réeral la ci. Cheikh Mbacke Bousso daana ko wax ci bi nattee penku jumaa ji, tubaab yi dama leen di may ay jumtukaay, lam leen joxoon nañ ko jël, waaye buñ ci, ndax tubaab bi dañuy bés boo sukkandiku ci wàllu diine, li ñu leen heure Ndakaaru yi rek yi am Ndakaaru, heure yi julli Ndakaaru, nga xam ne dara baaxul, surtout ñu dafa noonu te lépp tubaab bi seen. Suñu nangu ci jëfandikoo xam-xam bii nag, fekkuñ mu yaatu mu des, ndax nit lu mu bari xam-xam xam-xam ak lu mu mën di mel day dee, day xëy rek bisam jot mu faat. Ñun jàngalitoon ci xam-xam boobu perte nañ ko. Loolu mooy li ñu perte ñun Sénégal ci ay borom xam-xam yi fi jaar yoo xam ne lépp lu Sénégal soxla woon xam nañ ko, mën nañ ko, waaye ñàkk ko jëfandikoo tax ñu dem ba seen dig jeex. Ndax wala yuaxirallahu nafsan isaa jaa ajaluha, Yàlla moom bu li nga xamee bu la indi ci àdduna, dat bi du tardé, du retard, du avance, bu la fi jëlee noonu ku mën a doon, bis day ñëw mu faat la, nga jóge fi yow, bokkutoo ci dund ci. Waaw, wa man nuxammirhu nunakkishu fil xalq, ci riwaayatu Hafs. Bis nañu rek sa dund jeex, muy man ñun ñu kaneen dañuy xëy rek dee mu jeex. Lépp loo mas a xam ne te jàngale woo ko wala ña ngi ko jàngal jëmuñ ko jëfandikoo, day loolu pertement la. Te li ci gëstu xam-xam ak jàng ko, nit ñi amatul temps boobu léegi, comme ni ñu ko defee bu njëkk, ni ñu ko daan defe, nit ñi amatul kii boobu. Te xam-xam lu ci topp, ni ko suñu baa waxee ci nax bi, da nga koy jox sa lépp door ca am dara. Te temps boobu nit ñi joxatuñ ko xam-xam, àdduna lañ ko jox. Te àdduna li ñu gën a dem, nit ñi di doon dëgmal àdduna, mooy la salaay salaam waxoon: bada al islaamu xariban wa sa yahudu kama bada fa Tuuba lil xurabaa yi. Dañuy dem ba diine day rab, xam-xam day rab, ba benn masala kenn dootul xam sax masala mi ni mu demee. Ñu ne ci ne mais da dul leer, dañ ciy wuute ba ëpp. Ay, te loolu li mooy ñàkk topp xam-xam. Fii Sénégal nag weer yi moom ñun ku ne ci waroon a am jafe-jafe ba mu des noonu, ndax Yàlla seet nañu ci kër bu rëy, réew yi féete penku yëpp xam nañ loolu. Sénégal mooy réew moo xam ne buñ ci sukkandikoo ci wàllu weer, àdduna bi dootul am lënt ci weer. Loolu Yàllaa ko bind. Waaw, du ñu de, noonu la Yàlla bindee Sénégal, ndax ñun ñëpp lañ fekk Sénégal, te bañ ko fi fekk ak léegi loolu dara saatuwu ci, fi lañ ko fekk, ku judd fi lañ ko fekk. Dakar dafa rëppeelu dugg ci ndox mi. Cap boobu mu def Dakar, position bi mu nekk, point bi mu nekk, moom rek la ci àdduna bi, ci géeju Atlanta bi, ba leen dara fekk ko ci. Waaw, bu fa sëppeeloo amatul loo xam ne ci dëkk yi ni mu féete benn dëkk fekk ko ci. Aleykum salaam wa rahmatullah. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax bara lu bari ci jaww ji, asamaan si, ci mel noonu, tubaab bi dañ koy topp ci Sénégal bu mu bëggee mu leer, ba ci réewu arab yi dañ ci woote léeg-léeg ci kuréel astronome yi fi nekk, ñu am lu leen di toppal ndax fi lay gën a leere. Position bi mu am ci weer yi, benn réew fekk ko ci àdduna. Bépp réew booy dem bu dul Sénégal da ngay yéeg, boo ko jógee di ñëw da ngay wàcc ba mu des Amérique. Te li weer yi jaar Sénégal ak Amérique ñoo ko bokk, ba tey foofu amul problème. Sénégal moom mënut a sukkandiku ci benn réew ci wàllu weer wi, te réew yëpp mën nañu sukkandiku ci moom, ndax réew mu ko mën di séntu ci àddina, bu ñu nee tamit séntu bu nekk, réew mu ko mën a séntu, réew arab yëpp, réew européen yëpp, Réew yi penk bi yëpp ku koy séntu rek weer waa ngi jawwi Sénégal, jawwi Sénégal nga koy séntoo. Par exemple, ndax day am réew yoo xam moom bu dee gis si séntu njëkk boobu day fekk weeru suuf xoñam ba pare, bu seen jant yi so duñ ko gis, lu mel ni bu tàmbalee New Zealand, waaw, su dëkk bañ ci Auckland foofu buñ tolloo ñoom fa la weer yi di njëkk a xëyee wala fa la njëkk a juddoo, mais boo dee fekk ñoom seen jant so mu traversé nag di ñëw jaar Chine, jaar Inde, lenn ci Australie di jaar noonu ñëw Arabie Saoudite, ñëw Yémen et cetera, Émirats et cetera, Saoudia, jaar Yémen ci réew yooyu, jaar Égypte, di ñëw di ñëw jaar réew yooyu yëpp ba ak ci Mali, door a ñëw ci ñun, bàyyi yii ndeyjoor, bàyyi yii càmmooñ. Loolu Sénégal kenn fekk ko ci. Moo tax lu ci am réew am ci bu ñuy séntu rek Sénégal am na ñaaram. Moo tax te xam-xam dafa jàngale weer wu mën a gis ak bët ak weer wu mënta gis ak bët. Bët xam nañ lu mu gis ak lu mu mënta gis. Suuf si pétrole bi fi nekk bët mënu koo xool di ko gis, mais boo jëlee machine bët ko mu gis ko. Léegi nag bépp pétrole bu nekk ci suuf te machine mënu koo gis, defe naa bu borom bëti kese bu ñëw naan maa ngi koy xool nii di ko gis nii, loolu mooy li am ci weer yi. Weer lee day nekk point boo xam ne tey xam-xam may bët gis ko, appareil sax mënu koo gis. Lu appareil mënta gis nag am ku ñu naan gis naa ko su bëti kese, loolu mooy ay caaxaan. Dafa am weer fu muy taxaw foo xam ne bu fa xasee nekk dem naa la tey bët mën na koo gis ndax am na nangam ak nangam, loolu dañ ko war muy lu leer nañ fii, xam nañ ni bët mën na ak mënta gis. Yëpp ñëpp xam nañ ne bët mënoo taxaw fii di gis loo xam ne 5 kilomètre la bëtu kese doomu aadama. Noonu lañ ko natte ci weer bi. Moo tax sax bu ñuy séntu bu njëkk la tey bépp réew bu dee ma jël exemple mel ni Émirats, ñoom dañoo rawante 4 waxtu ak Arabie Saoudite muy Makkatal Mukarrama ak li ko wër yëpp ñu rawante 3 waxtu. Ñoom bu ñu koy séntu bu dee ñoom bu ñu nekkee ci Arabie, ñoom bu ñu nekkee ci seen timis Émirats, Sénégal mu ngi ci 3 heures. Ah, Makka bu nekkee ci seen timis, Sénégal mu ngi ci 4 heures. Kon ñoom ñëpp bu ñu koy séntu fekk na weer wi sëttiru ne ba tiim géejum Ndakaaru, tiim Ndakaaru, tiim Sénégal, point. Ku koy séntu rek jaww Sénégal ko séntu. Kon ñu réew yi taxul may wax, ñu nekk ci pegg yi, ñu ne ci ndeyjoor càmmoñ taxul may wax. Moo tax réew mi bu ñu séntu weer, loo am ci weer wi ci leeraay, loo am ci weer wi ci diggante ni mu sore ak jant bi, loo am ci weer wi ci diggante ak fi mu so ci fi mu so ak fi mu nekk ci jaww ji, loo ci am Sénégal dana am ñettam ba juróomam. Moo tax sax bu nekkee di séntu weer ñu natt nattukaay yi xam ne tey kat bët mënu koo gis ndax lan, weer yi dafa jege jant bi, weer yi dafa jege fi mu so, weer yi leeraay bi mu war a am pour bët mën ko gis amu ko. Loolu noonu la mel Sénégal. Kon réew bi ko féete penku yëpp taxul ñu wax, kenn du ko mën a gis, kenn mënu koo gis su boobaa. Lii moo tax léeg-léeg boo nekkee Sénégal di ñu naan te fekk weer yi mënu koo gis bët, ñu naan la fay nemalee Côte d'Ivoire, rawat na réew naa dañu xam ne dañuy caaxaan rek, ci ay caaxaan lañ nekk. Kon ñu amul problème mu weer, waaw, parce que Sénégal point bi mu ne ak li mu dugg ci ndox mi ci Dakar, benn réew amatu ko ci àdduna ci loolu, ci point boobu ci sowu bi. Afrique sowu jant, Sénégal mooy réew mujj ci réew Afrique yi ci géejum Dakar bi, muy Atlanta bii nga xam ne moo jaar Amérique ak yeneen réew yi mais ci sowu bi. Même Amérique nekkul sowu Sénégal direct, dafa nekk ci sowu ba noppi koñu ko jëm càmmoñ, maanaam jëm gànnaar, ba pare yéeg montagne. Moo tax bépp réew boo fa jógee di ñëw Sénégal, sa ñëw muy gën a gaaw si boo doon jógee Sénégal, maanaam boo doon yéeg, ndax yéeg montagne ak wàcc. Boo jógee penku di ñëw Sénégal, bépp réew boo mën a jógee da ngay wàcc. Boo jógee Sénégal di jëm penku, foo mën a dem da ngay yéeg. Boo jógee Sénégal jëm sow di jëm Amérique da ngay yéeg, boo jógee Amérique jëm ñëw da ngay wàcc. Te loolu dana feeñ ci gaawaayu ni ngay yéeg ak yu mel noonu ci booy dem ak booy ñëw, ndax booy yéeg ak booy wàcc di bokk ci gaawaay, booy wàcc di gën a gaaw. Waaw, Sénégal boo fekkee da ngay tiim daanaka mën na réew yëpp, ndax yëpp day montagne ba ci nekk ci peggam. Bu ñu ñëwee seen bu njëkk ñu ne ah tey kat Arabie Saoudite jant bi njëkk naa soo weer bi 7 minutes, loolu bët mënu koo gis. Weer wi 0,80 la am ci leeraay, ba tey loolu bët kese mënu koo gis. Ñu ne tey kat weer wi fi mu nekk ci so ci gox bi ak fi mu so 5 degré la wala 6, loolu bët mënu koo gis. Mu ngi soree jant bi 5 degré wala 6, loolu bët mënu koo gis. Xam nga loolu mooy nattukaay bi bu amee Sénégal. Kon boobu coono, kon boobu loolu su melee noonu Sénégal benn réew du ko gis ci àdduna bi. Su melee noonu ci beneen réew ci penku bi nag day wuute bu ñëwee Sénégal. Bu doon point yi ñu wax noonu la mel ci Arabie Saoudite, ñu ne tey kat jant bi 17 minutes la njëkk a sowee jant bi, moom la njëkk a sowee weer jant, moom la njëkk a sowee weer ci Arabie Saoudite. Bu ak Sénégal 25 minutes la ko njëkk a sowee. Bu dee dañ ne diggante jant beeg weer yi ba muy so ci Arabie Saoudite maanaam 5 degré la, boo ko indi Sénégal day mat 8 degré ba 9 ba 10. Kon ñoom duñ ko mën a gis, mais bu agsee Sénégal ñu mën nañ koo gis. Bu dee dañ nekk leeraayu weer yi mu ngi ci 0,90 ci Arabie Saoudite, bu agsee Sénégal day mat 1% bi nga xam ne xam-xam maye na bu faxasee ak bët mën koo gis. Kon da ngay gis weer yi saa buñ sukkandikoo ci Sénégal moom ci li xam-xam may adduna yëpp dañ ko mën, dañuy jëm ci problème weer. Mais norme yooyu nga xam ne noonu la mel Arabie Saoudite, bu ko mënee Sénégal nag moom kon kenn du ko gis ci adduna bi. Waaye su ko mel fi mel ni Arabie wala ko mel ko ci réew penku yi, buy ak Sénégal moom norme yëpp day maanaam nattukaay yëpp day normal ci Sénégal bañ mën koo gis. Kon gis nga kon Sénégal lañ mën a sukkandiku. Loolu moo tax léeg-léeg réew arab yooyu wala réew ci yooyu di woote Sénégal wala Amérique, ba ci Amérique yi sax léeg-léeg buñ tolloo ci jàpp weer wala jàpp jant ñu fi woote léeg-léeg, wala ñu indi fi ay équipe européen yi indi ay équipe pour ñu am lu ñu saytu ci jaww ji te duñ ko jëf ci yeneen réew yi. Ay mbir yu bëri la, danaa ci ñëw ci beneen leeral boo xam ne spécial pour weer rek la xeet yooyu, waaye li ab tënk bu ma ciy def rek la boo xam ne bu leer la. Waaw, Sénégal bu mënta gis weer ci nattukaay xam-xam yi benn réew mënu koo gis ci àdduna. Nattukaay yi nag bu ko yeneen réew yi mënee gis moom Sénégal taxul ñuy wax, lu ci am réew mën a gis rek saa bu ñëwee dalee séentu bu njëkk nattukaay yi xam-xam maye bu fekkee walaa bal na ci réew yooyee bu ak Sénégal taxul ñuy wax, ndax dafay nekk ay 3%, 5% nii la tëddee. Waaw, te Sénégal Amérique ñoo bokk ligne, moo tax borom xëy na naan la Sénégal ak Amérique mooy réew yu gën a neex a gisee weer ci àddina, ci la weer yu gën a normal ci wàllu séentu. Te moo ne am na yeneen réew yu fi nekk yoo xam ne ñoom amuñ problème weer ci seen, ndax dañ ko teg ci xam-xam. Ndax ñun fii Sénégal ñu gën a réere mooy wàllu temps lañ respecté wu. Dañu war a séentu weer bi, duñ xam weer yi kañ lay xëy, kañ la juddu, kañ lay so, lan la ko jënt njëkk a sowe, weer yi nan la leere, nan la rëyee, ban gox la nekk, ban ligne la nekk. Am nga ko am buñ séentu weer fu mu ta day jàpp ne fokk nga jàkkaarloo sow rek, déedéet. Sow yi léeg-léeg li ëpp ci weer yi booy séentu weer da ngay mooy sow bi jëm côté gànnaar, lu ko may doo gis weer. Am ñoo xam dañuy yaakaar boo juddoo sow rek gis weer, ñetti weer ak ñeent la koy def rek la weer bi di dégagé wu jëm côté gànnaar, bu dee côté Saloum, bu dee yaa ngi ci réew mi, maanaam côté ngay yor boo taxawee jublu soowu weer wi ñetti weer léeg-léeg ngeen gaa bari ñeent lay jëm côté Saloum, weesu xaaj bi jëm noonu. Li ëpp boo koy séntu boo jubloo sowu da ngay jëm côté gànnaar tuuti jublu ko, lii yooyu la weer wi jaar, ndax dafay dàq li ñu Amérique lii rek la. Waaw, kon temps bi war nañ bu ñu ko respecté wu te itam benn mooy weer mbooloo moo koy séntu. Fii ñun mbooloo séntu weer, dañuy wax rek duñ xam ban temps lañ ko war a séntu. Weer wi day daw, moo gën a gaaw lépp. Bu ñu ne tey la ñu séntu weer wi, ñu ne weer wi kat jant bi 35 minutes la ko njëkk a sowe. Loolu xam-xam may ne kon ñu mën koo gis benn ci xam-xam ne, ndax yu bari la xam-xam boole pour bët mën koo gis, du benn boobu rek. Ñaar bi mooy weer wi am na 1%, ba tey xam-xam may nañu gis, kon ñaar ngoo. Weer yi fi mu juddoo ba fi ñu koy séntoo mooy fi mu taqale koog li ñuy jant ba fi ñu koy séntoo mat na 18 waxtu jëm 20 waxtu ba 22 waxtu, ba tey xam-xam may na. Léegi yooyu yëpp daje na nag léegi, kon tey bët mën na koo gis, waaye jant bi son, est ce que bi jant bi sooyee dafa so rek ñu nodd jëm timis? Est ce que bi jant bi so am na ñu taxaw di ko séntu? Fii Sénégal man dama yor sama montre fii di xool jant bi day so, léeg-léeg ma am 8 minutes di door dégg ak nodd ci def wala 10 minutes, mais 10 minutes yooyu weer bi du la xaar, du taxaw di la xaar, day dem. Nga noddu fi ngay noddee, fi ngay julli, fi ngay sëlmale bay des say tasbiix yooyu, tasbihaat yooyu, bay pare di jub di séntu weer yi, presque dana jël 15 minutes, 15 minutes plus 10 minutes muy 20 minutes ak juróom. Kon lu ci des ci weer yi so 10 minutes day wàcc ci cercle bi nga xam ne bu fa xasee dugg doonte sowoo gut doo ko mën a gis, ndax day nekk ci xaalatul xurub, day nekk ci melokaanu so, xaalatul xurub, day wàcc wàcc goo xam ne boo taxawee ci kaw suuf si doo ko gis, suuf si nii rek doo ko mën a gis. Léegi nag naka kon léegi bu fekk weer yi daa jant du ko njëkk a sowee lu yées loolu, kon temps bi il faut ñu régler ko, ñu koy séntu xam temps bi ñu séntu weer ak ban ligne lañ koy séntoo, xam waxtu wa te def ko ca waxtu wa. Fii da ngay julli timis ba mu neex ñu ñëw day séntu, fekk weer yi dem bu yàgg, donte xam na ne xam-xam mayoon nañ gis waaye yaa ko séntu. Loolu saa bu amee da ngay gis koo xam ne moom xamul dara ci mbir naan la diw waxoon na nangam waaye waxul dëgg nangam nangam, waaw moo ko séntu. Weer bu fi nekkee ci séntu wu ko ñu ko war a séntu buñ ko gisul, loolu code bi ci kan la dellu?
Xam-xam mooy jàngale. Man lii may wax ci weer du man maa ko sos wala maa ko wax, dañ ko xam-xam moo ko tëral, man leen ma wax ko ci wolof mu leer. Te nag yënguwul noonu nag, leeral xam-xamu astronome, xam-xamu biddiw ci wolof mu leer, nit di ko dégg, yënguwul noonu de. Waaw, bala nga ko gisaa da nga xam si da nga wax ne sa bicc. Waaw, di ko leeral noo xam ne nit ñi xale yi dañ koy mën a dégg, mag ñi dañ koy yëpp dégg, ak son lay tax mu mën a ne. Kon bu ñu nee tey dañuy séntu weer moom, fokk ñu régler temps bi, ndax weer moom mu gën a gaaw lépp, ndax fii lu fii daw ci kaw suuf, muy mala, muy fas, muy lu mën a doon, muy oto, muy bateau, muy avion, weer wi leen gën a gaaw. Weeri seconde bu nekk lu gàtt gàtt dana daw une minute bu teg, minute bu teg. Waaw, seconde bu nekk, minute bu ne weer dana daw 61 minutes yu teg, waxtu wu ne dana daw 3700 kilomètres. Lu gaawee noonu nag, war cee ak ci heure sàngam, war cee am heure temps sàngam, teew temps boobu heure boobu respecté wu ko, ba pare ne dangay séntu weer yi, foo koy gisee? Waaw, luy daw waxtu wu ne 3700 kilomètres, minute bu nekk 61 kilomètres yu teg, seconde bu ne 1 kilomètre. War naa ak ci Sénégal moom jant bi heure sàngam, jant bi war na ko njëkk a sowee nangam, weer yi temps la fiy sax, ba pare di daw loolu, respecté woo temps boobu. Ñun Sénégal ñoo respecté wu temps rek, mais Yàlla mu bind àdduna ci temps la ko teg. Tubaab bi dañ ko respecté, ñëpp respecté, moo tax seen àdduna di dox, seen lépp di dox. Ñun ñoo ko respecté wu rek. Mbooloo mi ñu sàkk ñu war séntu weer, ñun respecté wu mbooloo boobu. Buñ ko doon respecté, mbooloo di ko séntu ci dëkk yëpp, jumaa yëpp, jàkk yëpp, quartier yëpp, kon weer du réer kenn, ndax ba ci weer koor nga koy xamee. Léegi ànd ak loolu xam-xam ñëw na tey kat weer yi mënee su koo gis, ndax 0,9 la. 0,9 bu ko nekkee amul télescope bu koy gis ba bët di ko gis, te télescope dàq gis bët milliards yoon ak lu teg. Nit ñëw naa gis nga di ko gëm, yaa teg si dund ci lu woyof, ndax xalaatu ko dénk alal ji nga yor, xalaatu ko bàyyee say ko, xalaatu ko jox kenn, ba pare jël si diine bi gën a fort ci yow muy ngëm-ngëm ak diine nga jox ko nit ku mel noonu. Kon xamul ci diine dara, xamul ci aw weer dara. Jaww ji li fi leer te du weer ay junni junni ki million million bëri mën nga ko gis jàpp ne weer fekk du ko, mais 0,9 nit di ci saxal aw weer, loolu da nga koy wax ko xamul dara. Loo xam ne 0,4 koor ji wees bi ñuy séntu weer yi, weer dafa nekkoon 0,84 te kenn gisul weer bi ñu koy séntu, te it nga xam ne boobu xam ñëpp xamoon ne bët mënu koo gis ndax 0,84 la. Léegi 0,84 nga xam ne bët mënu koo gis nag, kon nekk 0,9 nag, loolu moo am ci ba ñuy séntu weeru ak ci gàmmu 0,9 ñu ne am na koo gis fële ca Ndar ku yor ab yor dafa ne loolu seen loolu war nañ cee sukkandiku. Rawat na ngirum Maalik nga xam ne sàrt yi mu jàngale ci même bu ko nit gisoon ñaata nit la ngirum Maalik nangu weer du saxee ci kenn nit ci ngirum Imam Maalik def ci ay faute yu bëri. Temps bi mu ne moom la xam ne daa julli timis ba noppi, keroog bi ñu koy séntu boo bi ñu julli timis ba noppi la weeri suux boo ba tey mu ngi suuf gis weer même bu ne weer nekkoon 2% tamit temps bi ñu fa saxoon keroog nga xam 25 minutes la fa sax ginnaaw soowu jant 25 minutes fi ñu timis jant bi sow ak fi ñu noddi timis ak fi ñu jullee jël na 25 minutes, ñu sëlmal daanaka 25 minutes yi mat na, fekk na weeru dem ba pare nit ñi taxaw naan gis na ko. Ñu leen pétrole bi rek nañ indi kooku ba xam mu xool ay bëtam ba xam moom mën naa gis pétrole bi ci suuf si wala fer bi ci suuf te yorul jumtukaay yi ko mën a gis. Lu mu mënta gis ci suuf si bëtu kese du ko gis. Suuf si am na fer, am na pétrole, waaye ndax xam ne loolu ku ko wax ñu xam ne ab dof la. Te appareil boo ko dëppoon fii tey mu génne la fi am pétrole, génne la fi am fer, ndax gis ay gisukaayam dañoo gën a fort, ay réaction dañoo gën a fort. Appareil yooyu yu ko gën a ñàng mënta gis weer ci anam boobu nit ñëw naa dama ko gis. Lii rek la waaw. Waaye li jaaxal nit ñi mooy Sénégal li ñu mel ci wàll li ñu am ci weer wi ba noppi nag di am problème mu kii. Kon nit ñi ñoo am problème mais du ci weer wi, ñun ñoo am problème mu séntu ak problème mu tege ci xam-xam ak problème mu nangu dëgg. Lii rek la. Maa ngi jublu baana ci audio bu gudd, waaye xam naa ne danaa ci ñëwaat ci leeral weer wi ci anam yu baree baree bari yu gën a xóot yii, ndax nit ñi ñu bëgg a sukkandiku ci xam-xam mën cee sukkandiku. Waaw, nit nag ñaar rek mën a am: topp xam-xam baa topp ak réer. Waaw, suñu kilifa yu baax yi li ñu war a def lépp def nañ ko, seen dund gépp jeexal nañ ko ci diine ji, jeexal ko ci xam-xam, digle ñu topp ko, taxawal ay kuréel. Léegi nit bu ñu taxawalee ak kuréel boo xam ne fii xam na ku ne mbir yu bari ni mu demee. Waaw, lii rek la.
Weer moom ñu la tëdde, waaw, amul la neen. Boo ci juumee nag da ngay am ay weeri 30 yu bari. Te nit ñi xamuñ ne at mi imma 354 jours juróom benn waxtu, imma bu doxee ñeenti at 355 weer nii nga mën a tëdde. Te fekkee ne at mi dafa nekk 354 jours, nga am juróomi, nga am ci ay lu mat juróom-ñetti weer yu mat fanweer, te at mi day manqué, wala juróom-ñaari weer yu mat fanweer te at mi 354 jours, loolu mënta nekk. Ndax boo amee juróom-ñaari weer yu mat fanweer rek, xamal ne yow weer yi la des yëpp 29 la mën a doon. Léegi nag fi mu at mi ñu wees nii, ni ñu ko bëgg a jàppee nii, boo ko toppee dañ ci am juróom-ñaari weer ba juróom-ñetti weer yoo xam ne yëpp 30 la. Bu at mi mat maanaam day manqué ay suur yu bari, te nit ñi moom bu liggéey sax manqué yooyu, ndax ñun seen nit ñi moom dañuy dund noonu rek, dund mbëbës la, seen yoon nekkul ci lu mat ak lu manqué, te ñu ko topp xam nañ. Bu dee ci réewi arab yi yëpp nga xam tamit yéen gis na ko gis-gisu jumtukaay, gis na ko gis-gisu jumtukaay ci weer yi tamit, bu cee saxal aw weer tamit, kooku mooy njuumte li gën a màgg ci àdduna ak kooku mën a def. Sénégal kañ ñoom su sukkandiku ci wàllu gis-gisu appareil yi, mais réew yi ko def yëpp mooy la alquran doon tere, innama nasii'u ziyaadatun fil kufri. Nañ doon wàññi seen àdduna te seen weer ca jamonoy jaahiliya moo di moom lañ dox ba jamono dellusiwaat ko ci beneen façon ci wàllu kii, ndax avancement jumtukaay yi su fekkee ba tey ña nga ca. Mooy bu fekkente ne jumtukaay yi télescope yi lañ bëgg seen too weer bi ba cee saxal weer, loolu ku amul xam-xam doo ko koy wax, wala ku nekk ay tappale, wala kuy liggéey ay buur. Ndax bu dee loolu jàppal ne at mi fukki weer ak ñaar la, imma juróom benn weer yi di 30, juróom benn weer di 29, muy 354 jours. Suñu doxee ñeenti at, juróom-ñaari weer yi di 30, juróom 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 weer yi di 29, muy 355. Loolu fekkee da nga gis ko jumtukaay yi ñu xoole weer yi nag, surtout àdduna xam day dox, mën nañ dem ba àgg foo xam ne jumtukaay yi liggéey boo ci position bi weer yi mën a taxaw ginnaaw jant bi njëkk na ko so rek mën nañ koy dañ sa àgg ba àgguñ fa nag. Waaye bu dee jamono bi ñu toll télescope yi ñu yor ak caméra LCCDL yi arab yi yor, Arabie Saoudite yeneen réew yi di ci séntu weer wi, jàppal ne juróom-ñetti weer yi ba juróom-ñeenti weer yi mën nañ koo gis ci 29, appareil dana ko mën a gis. Te boo amee juróom-ñeenti weer yoo xam ne yëpp da nga ko gis ci 29 yi def di 30, ñetti weer yi def di 30, te at mi day manqué ñeenti suuf, kon 350 suur wala 351 jours, loolu mooy nga xam ne ko mënta nekk. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax léegi uyat yi mooy weer yi fokk dañ koy gis ak bët. Gis nga nature bi yow mi ci nekk di ko jàngat li ngay xam ne kiimaan gi ci Yàlla def. Gis nga weer yi ni mu tëdd, li yi bët di mën a gis, gis nga saa boo ko xamee da ngay gis ne mooy li gën a dëpp doxinu weer waaw, mooy juróom benn weer yi 30, juróom benn weer yi 29. Mën naa tegloo ñaari yoon di 30, mën naa tegloo ñaari yoon di 29. Lu mënta nekk mooy tegaloo ñetti yoon ci bu fekkente ne weeru toll ci mat ci juróom-ñaari at yooyu muy daw, jant bi daw 11, wala ci 33 30 at yooyu muy daw, jant bi daw 33, wala ci 19 yooyu ñu bokk. Ndax foofu tamit day am lu ñu tuddee dawratun kaamila wala nasatatun kaamila, jant da koy def, loolu weer da ko ci topp. Loolu bu fekkee at yu mel noonu moom mën ngaa gis ci menn at mi ñetti weer yu tegaloo di 30, mais bu ci at yooyu ma wax noonu ñetti weer 30 mënut a tegaloo, ñaari weer 30 daal moo mën a tegaloo, ñaari weer 30 waaw moo mën a tegaloo. Nga séntu ñaari yoon weer wax ni ñaar ñëpp day mat 30, bu dul ci an bi bu fekkee dafa nekk ci jamono boo xam ne weer yi dafay tegal ab jant bi ci ni ñuy wàññee dafa am fukki at ak benn, ci fukki rek benn boobu jant bi da koy mat sëkk ci tàngoor, ci degré, ci wër bi ñuy wër dawratun kaamila, weer da koy topp moom tamit ci bu amee juróom-ñaari at nga xam ne juróom-ñett, juróom-ñeent, fukk, fukk ak benn, ñeenti at yooyu ne dañ ci at mu ci nekk dana ci am weer wax da ca mat ñeent, da maanaam da mën nga ci am ñetti weer mën naa tegaloo di 30, wala benn weer ñëw ci weer woo xam ne saa bu ñëwee ci at ñeenti at yooyu day mat 30, comme ni mu amee ci weeru koor yi di ñëw 2026, 2027, 2029. Képp kuy sukkandiku ci xam-xam na nga war at ñeenti at yooyu weeru koor ya cay nekk yëpp 30 lay doon, ndax ci weer yi dox bët du ko mën a gis. Appareil mën na ko gis waaye appareil mënut a saxal weer, loolu ñëpp xam nañ ko. Ñu koy def réew yi ko def yëpp, ñu réew arab yi ci yeneen réew yi def yëpp dañuy topp seen bakkan rek, ak kuréel yi doon ànd ak ñoom ci suñu réew yi di topp seen bakkan. Te loolu li ko mooy daaratun kaamil boobu jant bi def weer yi di ko topp, ñu ko tàmbalee ci juróom-ñaar, 11, fukk yoon ak juróom-ñeent mooy 19 yooyu nga xam ne jant ba weer dañ koy am di tourné, wala ci 33 saa yooyu nga xam ne ñoom ñaar dañ ciy daje, nga xam ne weer wa cee nekk mën naa ñëw ñaar yoon ci at mi, weer di ko def ci 30 années yu nekk, jant bi ko def 33 yu nekk, Noonu moom rek nga mën a ne, mais bu dul ci loolu ma wax noonu, benn at weer yi mun cee tegal ñetti yoon mat 30. Waaw, léegi nag bu fekkente dañuy séntu weeru jumtukaay moom, jàppal ne juróom-ñeenti weer yëpp jumtukaay yooyu, télescope yooyu ak machine yooyu ñu am léegi mën na koo gis ci 30, ci mën na koo gis ci 29. Boo amee juróom-ñeenti weer yoo xam ne yëpp 29 la nag, am ñetti weer yoo xam ne yëpp 30 la, kon léegi boo ko dajalee at mi day manqué 300, au lieu que nga am 354 jours, da ngay am 351 jours, rawat na kon bu at mi nekkee 355 jours. Ndax bu dee jant bi imma mu nekk 365, 366, bu ko génn ba ilaw ñu ji. Weer wi imma mu nekk 354, imma mu nekk 355, ñoom ñaar noonu la ñuy doxe. Bu bii toxo, bu bii nekkee fii, bii nekk fii, bu bii toxo, bii toxo, loolu du sens foo mën a dem nag. Nga fekk ci àdduna bi ay réew yoo xam ne ñoom ñun ñoo gis weer yi, ndax fi ñu nekkee dafa wàcc ci côté càmmoñ bu ëpp, am réew yoo xam ne dañoo wàcc ci côté ndeyjoor bu ëpp, am ci réew fañ nekk dafa sori ci penk bëgg nga xam bu fay weer yi di kii, bu ñu gisee ñoom duñ ko mën a gis, ñu ko sa tuure dañuy matal, dañuy sukkandiku ci réew yi leen gën a jege ba ilaa mu nekk lu neex ci ñoom. Loolu Inde ca la bokk, Bangladesh ca la bokk, ñoom pour ñu gis weer c'est très difficile ba ci Afghanistan wala lu mel ni New Zealand, nga xam ne foofu ñoom ñu daanaka fa lay suba di njëkk a jote, nga xam ne li rawante dafa bari, ñoom rawante na ñoom parce que 13 waxtu. Nga xam ne bu jant bi fenk fii Sénégal, ñoom seen jant sona bañ nekk seen xaaj seen guddi, ñun bu suñu jant bi soo fii, ñoom ñu ne ci seen 9 heures ci suba, nga xam ne daanaka li rawante kiimaan la. Waaw, léegi la tëddi nga gis réew wax nañu rawante moom juróom-ñaari waxtu, bii juróom-ñetti waxtu comme Siin, yii juróomi waxtu comme Amérique, ba ci juróom-ñaar ci nga gën a sori ca côté Atlanta bi. Nii la tëddi. Amérique Sénégal amul problème, ndax ñoom weer bu xasee ak Sénégal ligne bi mu yor bu dugg Amérique moom la yor, bu ko jëm tamit moom la yor, foofu amul problème ci wet boobu. Ndax jant weer dafa am ay ligne yu mu jaar, kii séntu weer war naa xam weer yi ban ligne la ne. Kon weer mënta saxee ci gis-gisu appareil, fokk dafay sax ci gis-gisu bët. Moo tax saa tamit naan suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yatihi, ba mu koy wax baatu ru'ya xamoon nañu bët kese la, waaye si bu ci dugg na machine yii daañu dem ba saa boo xamee ne jant bi njëkk a sow weer wi ak lu weeri jant bi ak weer wi jege jege, mën nañ dem ba ay machine yu mujj mujj dañ koy mën a gis, te ku sukkandiku ci machine foofu mu jëm. Sukkandiku ci machine yooyu boo ko dee def sam at day manqué, at yooyu nga mag boo doxee ay weer day nekk lu bari, boo doxee juróom-ñeent day nekk juróom-ñaari weer, te loolu mooy la amoon ci côté jaahiliya, di wàññi weer yi, di dagg weer yi, di dugal ci weer yi, Yàlla ñëw tere leen. Waaw, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma khalaqa samaawaati wal arda arba'atan hurum zaalika diinul qayyim. Fala tazlimu fiihinna anfusakum wa muslimin kaafatan kama xaatun kaafatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqiin innama nasii'u ziyaadatun fil kufri. Loolu lépp ci dafay delloo nit ñi ci kéefar. Loolu nag mooy xewaat ci suñu jamono jii, mooy jël ay jumtukaay bu ci sukkandiku ci wàllu weer, ku koy def yaa ngi ci erreur boo xamul. Weer ba da koy saxal ru'yatu sarxiya, te loolu borom ñeenti ngir yëpp d'accord, moom la njàng saa sama bàyyi. Ñu mujj ñoo dañuy delloo ca la dara lu Alxuraan doon tere ci nit ñi ñaa ko def ci léegi, xamuñu léegi mu maa mode bi rek sens, ndax weesu yi ñëpp xew lii rek la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.